ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñi tukki wuti ji nekk ci diaspora bi, Yàlla na leen Yàlla may luñ fay wut ba dellusiwaat ci biir réew mi investir ko, ndax yaakaar naa ni tukki neex na, waaye ñibbisi moo ko dàq. Ñu leen di ñaanal lépp lu ñu fay wut, Yàlla na leen ko suñu borom yombalal. Ne leen saa su ne da leen ñuy toppal actualité làmb. Waaye yaakaar naa tey kii ñuy dalal Badou, kenn doot ko présenté ci làmb, rawatina ci digganteem ak ki nga xamante mooy le roi des arènes di Modou Lo, ndax yaakaar naa foo gis Modou ci làmb gis nga ko fa. Muy kan? Serigne Massila Diop. Waaw, moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Ah, ñu ñëw nag tombeek mu war a ngénte suba, incha Allahu rabbi, fii ci tali bu xonk. Ñu koy ñaanal ngénte li, Yàlla nañ ci dugg bisimilah rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilah. Bébé bi, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, mu màgg ba teral ndeyam, teral baayam ci barke Yonent bi. Ku ne xam na nag combat bi ñu génn bëri woon na coow, muy combat royal doon dox ci diggante Modou Lo ak nga xamante ne mooy Boy Niang. Mbokk yi, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Sëñ Massila Diop, nuyu nañ la, ziar.
Sang bi, ñoo ngi lay dellu ziar baax, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa mbooloo mu fi daje bépp yëpp, di nuyu ñëpp, suma mbokk yi, suma doomu baay yi. Démb ba léegi ñi ngi fi di préparer xew bi suba, di wax ni ku ci jëm si, Yàlla na nga agsi ci jàmm, dellu ci jàmm, ñu dund ko ci jàmm ci daraje Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko saa borom Yàlla def, ndax Yàlla borom sutura la. Di nuyu waa ahlu bayti rasul, di nuyu mbooleem koo nga xamante ni tàllaloon naa la loxo ci ndaje bi ñu jógee barki démb, di jéggal bépp doomu aadama bu ci wax kàddu yu teggunewul, di wax ni sport la, sport day defare waaye du tàqale, du dëgg. Te bor moo la bu ne lañ mën a dab ba mu des bu wax. Di wax ni ngénte li suba la, yal nañ ci dugg ci bisimillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin, mu doon aajo gu sax, Yàlla def ci aajo bu sax dàkk bu faju ci darajay njool Màkka. Loolu la ñuy ñaan Yàlla daal, di wax bisimilah.
Ayca, mais dañoo ñëw, yaakaar naa suba la ngénte li, mais bañ tëllee ñun dañoo yaakaaroon ni tey la, ndax mbooloo mi nga xamante ni fekk nañ ko fi diggante sëñ Massila ak ñi nga xamante ni mooy nit ñi, lan la?
Waaw, mais àdduna moom day am loo nga xamante ni sooy ànd da ngay ànd ak nit ñi rek, parce que Yàlla moo ne wala xadd karam naa bani adama. Yàlla lu mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Kon ñun dañoo war a fonkante ci suñu biir. Man ku ma gis jox naa la cër bi la Yàlla jox. Kii fi ñëw di wulli altine ak talaata, benn bis doxul ci suñu diggante, te du fen, du wax lu nekkul ci moom. Te yaakaar naa ni ay nit bu ñuy ànd luy bëgg a mat 5 at, 6 at, seen lien am na lu ko fondation, parce que lu dul dëgg du continuer. Kon lii dëgg rek mooy sax. Bisam sama bis la, sama bis bisam la. Ci yitte la nekk nii, bëggul woon a dem, ma ne ko déedéet, maa la libéré nga dem, parce que boo tolloo ci liggéey da ngay liggéey. Kon daje bari yu daje daal yoo nga xam ne sant Yàlla daal, ñi ngi sant bu baax a baax a baax, sant ñëpp wax dëgg Yàlla, di waajal suba, di wax ñi nit ñi nañ ñëw ci bisimilahi rahmaani rahim. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Wax nga ko léegi sa digganteeg Wouly, waaye dañuy ñëw sa digganteeg le roi des arènes, diggante sëñ Massila ak Modou Lo. Lan la ba tax sëñ Massila jël engagement ni dootuma ñaanal benn mbër bu mag bu dul Modou Lo, seen diggante yéen ñaar?
Non, xam nga làmb dafa xaw a fiir, te xam nga li tax làmb dafa xaw a fiir mooy tey buñ ma gisee ak Wouly, gis ma ak keneen, te ñoom ñaar mën nañoo dem ba daje, te nit ñi dañoo mën wax ju ñaaw.
Te kilifa day toll foo nga xam ne soo fa tolloo day am loo nga xam ne da nga koy daw. Xam nga ñun ñu ngi bëgg a def ci 20 ans làmb. Kon am na ci loo nga xamante ni wax dëgg Yàlla du ñu war. Te boo bëggee jaar fee jaar fale donte liggéey la ku la fay war nga koo liggéeyal. Noonu laa koy attewoo. Mais nag jamono demeetul noonu léegi. Xam nga tax jamono demeetul noonu léegi? Làmb moo fiir. Parce que powum million la. Fu million génn rek caaxaan dootu fa am. Kon lu fa jaxase ay nit day yomb. Ginnaaw ñaanaloon ki da ngay am ak moom lii rek ñun la kii est-ce que seqoo ak moom dara. Kon buñ la gisee nga bëgg a ñaanal kii dem di ñaanal kële dafay xaw a indi lënt lënt ci bopp doomu aadama yi. Nit foo nekk rek la fay sa wërsëg. Alaa kulli xaal suñ borom dina la ko jox. Man nag moo tax moom man personnellement nga ñu mën a kenn ku koy def, képp ku koy def it joxuma la dépasse, joxuma la looy def ci sa poche. Kon ku yor sa oto ku la luye bu la ku la neex nga liggéeyal ko. Mais man sa borom Yàlla suturaal na ma. Benn mbër laay ñaanal muy Modou Lo. Am na lu ma ci waxan def naa ko laneen li ci des. Loolu sama diggante ak moom la ak lu ñu war a wax. Maa ngi koy nuyu au passage. Barki démb yàgg nañ Yoof. Bari na lu ñu waxtaan, bari na lu ñuy def man ak moom. Xam naa suba bu ñëwee ba mu jàll den continuer loolu ñu xool mbir yi nekk ci kanam daal. Du dëgg. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais li nga def moo yombul. Ndax sëñ Massila Wulli wax na ko léegi. Ku xamoon sëñ Massila xamoon ko mu daan ànd ak nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 su ma juumut doon ko ñaanal. Balla Gaye 2 ak Modou Lo nekk ay adversaires yoo xamante ni ay adversaire potentiel la nga ko doon ñaanal, jóge ci Balla Gaye ñëw ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Yoroon mbër war faa jóge dem yoraat beneen mbër, loolu yomb na.
Non, jafewul parce que xam nga stade Léo, astaghfirullah, stade Iba Mar Diop ñi ma soxla fa lañ ma fekk, ñu wax li ñuy wax, ñu tënk ko, ñu sumb ko nekk ci. Te Modou Lo Taïba Ndiaye la dëkk, Taïba Ndiaye ak Kër Bakar benn la. Du dëgg. Balla Gaye dañoo ànd au passage maa ngi nuyu Baye Ndiaye. Balla Gaye dara mus la ñaaw sama diggante ak moom. Day am loo nga xamante ni fu jàmm amul rek aw làmmañ moo fa jaar. Fu jàmm amul aw làmmañ moo fa jaar. Mais bi demee ba continuer Yàlla leeral lépp rek damay xam ne Balla Gaye nit ku baax la. Maa ngi doon jéem a tànt di ko woo sax, heureusement dafa dem INSEPS pour entraînement yi. Maa ngi ko bëgg na yëgal ngénte li te su ko fekkan bu ma ko waxee day ñëw. Parce que dara amul suñu diggante, borom xol bu rafet la. Day am ñoo nga xam ne am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom dañ lay féewale ak ay say nit yu baax yoo nga xamante ne personnellement dañ la amal rendement. Di nuyu Aziz ndax Aziz ñun mooy suñu sac, ñun waa Tiwaawoon dañ koy tiitaroo. Kon ñun ko Aziz di àndal dañ ko war a téye te Yàlla rek tax. Maa ngi koy nuyu Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Masata. Kon foofu diggante boobu dara nekku ci lu dul mburu la ak soow. Waaw, loolu rek moo ci nekk.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy actualité. Yaakaar naan internet yëpp moom la ñuy xaar, muy combat bi nga xamante ni génn nañ ci, muy combat royal doon dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Combat bi bëri woon coow lool. Sëñ Massila, nan la dundee coow li?
Non, dara, suñu rakk lañ doon bëreel, dañoo demoon di wuti, Yàlla may ñu xañ ko. Ëllëg bu dajee ku dëkkul parcelle, Yàlla na ko saabaram Yàlla may ndam. Boy Niang musta wax lu ñaaw, musu koo def. Tafa Kanji musu koo wax, Kanji musu koo wax. Kon ñun amuñu lu dul di ko massawu. Defalul Yàlla lu tax li mu am mu am ko. Boy Niang dégg na le roi des arènes. Xam nga nu mu ko déggee? Yóbbu na baayam màkk, yóbbu yaayam màkk. Loolu doy na roi des arènes. Tabax kër. Am na ñoo nga xam ne ñoo ko njëkk a débuté. Mënuñoo am birig. Am na fu ñu dugal ay waajuram. Kon dañ koy ñaanal Yàlla carrière am li ci des mu leer. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Mais coow li amoon avant làmb ji, ku génn ne sëñ Massila di wax ci ay Massila loo xamante ni xamuñu dara ci moom wala loolu lan la doon def ci.
Non, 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 xam nga àdduna dafay bindoo noo nga xam ni man Yàlla suñu borom rek moo ma mën a déstabiliser, mais du doomu aadama. Loolu yàqul dara ci sama liggéey. Xañ na ñi ko doon wax ay xale lañ, xamuñu dara. Bëgg nañ Boy Niang, bëgg goo nga xamante ni noonu rek lañ mën a communiquer. Du dëgg pour déstabiliser ma, mais suñu borom suturaal na ma ni maa ngi bëgg a bari ay at. Am na loo nga xam ne dépassé naa ko. Nit man mënuma yëngal ci loo nga xamante ni lu mënta nekk la, Yàlla xam na ko. Man am na ci loo nga xamante ni doxuma ci sax. Ñi ko doon wax ñëpp man jégal naa leen parce que samay jarbaat lañ, samay doom lañ. Amul dara loo nga xamante ni téyel naa leen ko. Yàlla seede na ko, jéggal naa leen ko, xol bu sedd guy laa leen jéggal. Billaay wallaay tallaay.
Dara amul sama diggante ak ñoom.
Mais xale bi, vidéo bi mu def, sëñ Massila daa dugg YouTube gis ko, dañ ko envoyé wala dañ ko woo wax nan la def ba gis vidéo bi?
Non, suma benn koo nga xam ne ginnaaw Yàlla lépp maa ko yor France, moo ma ko envoyé. Après ma jaar ci fi ma ci war a jaar. Mais nag Tafa Kanji ku baax la, maa ngi koy nuyu au passage. Dox tànki jàmm, ñaan ma damay bàyyi. Parce que nag kilifa da ngay jéggale. Loolu la, loolu wallaay loolu dara ay wax la yoo nga
Coow après ba xale bi waxee, dafa am après loo xamante ni sëñ Massila defoon na ko digganteem ak xale.
Non, defuma dara, du ma ko def dara.
Parce que ñenn ñi dañ ne woon sëñ Massila dafa pelante xale bi, waroon koo yóbbu ci yoon.
Non, du ma ko def dara, loolu lépp dama ko jël teg ko ci suuf. Man làmb ci 3 fan laa koy lijjanti, lu naqaree dégg nag laay wax.
Ci 3 jours.
Ci 3 jours laa koy lijjanti. Lan li ci des ma jël ko bàyyi ko ci loxo Yàlla, gëm Yàlla nag, wóolu ko.
Dañuy ñëw ci wàccaayu Boy Niang ak Modou Lo, yomboon?
Non, Boy Niang kenn du bëreeg moom muy yomb. Non, mënta yombul sax.
Mënta yomb.
Déedéet.
Lu tax mënta yomb?
Non, dama ko xam, dama xam ne mënta yomb rek. Làmb jooñ dañ cee làmb.
Ñoom waa Kër Déggo.
Non, ñun dañ cee làmb.
Yéen ñi?
Waaw, dañ cee làmb. Maa ngi nuyu Cheikh Niang au passage, di ko yëgal ngénte li, bëgg naa mu teew ci. Maa ngi koy yëgal Boy Niang, sama rakk la. Tiwaawoon sama dëkk la takke jabar. Maa ngi nuyu papaam Dégol, di leen masaw. Sport la rek, sport moom su jeexee, ni ko Boy Niang di waxee, su jeexee rek jeex na, waa jeexee jeex.
Mais da ngeen ne làmb ji da ngeen cee làmb, da ngeen cee làmb ci nan, ci ban côté?
Non, dañ cee làmb rek nun war a làmbee. Jaar fi nu war a jaar, dagaan Yàlla, Yàlla sottal ni ci suñ ndab, jeex na.
Mais avant combat bi, sëñ Massila dafa jëloon engagement ne combat Ama ak Modou Lo, Sa Touba moo njëkk a ñëw ci stade bi. Yow bii nga jël engagement ni Sa Touba defoon, man maa koy def, teel a ñëw ci stade bi, def li may def, après li am.
Waaw, mais xam nga làmb dafa bari loo nga xamante ni day toll période boo nga xamante ni day am lu cay am. Pour dindi ko dafay xaw a jafe. Tolluwaay baa ci laa ci tollu wan te ma xam ni guerre bi Muudu waru koo ñàkk bu ànd ak dogalu Yàlla. Du guerre bu Muudu war na ñàkk. Kon dañuy ànd dem guerre ko delluwaat. Yàlla suturaa ñu nag ci guerre bi, ndax booy guerre yi mën ngaa am, mën ngaa perte.
Mais engagement wu teel a ñëw bi, adversaire bee ko laajoon wala combat bi moo lëjoon seen côté?
Bis bee ko laaj ak adversaire bi, ndax kuy bëreek moom doo nelaw. Loolu moo ci nekk.
Am na benn moment ngeen toog, làmb ji xaw a kii seen côté wala?
Non, làmb ji mu lëndëm. Moo tax am na yu bari yoo xam ne bu ma ko doon dégg man ay ree damay jàpp. Da ngay gis sax léeg-léeg ku génn làmb ji dugg na fii, génn na fii, leerul fii, yooyu. Man daal, pour man sëriñ, pour man li nga war a concentré wu mooy ki ngay ñaanal nga nekk ba mu woola, wala bala ngay communiquer ci loo nga xamante ni xam nga ci dara, nga bàyyi bañ dugal la ci, parce que ñi lay déglu duñ ay dof. Li nga xamul dara wala liñ la dugal soo ci waxee dafay xaw a kii, te waxukaay yi dafa bari. Te naar nga ngeen baal ma, bu ngeen di dékk micro, dee leen ko dékk borom xel, parce que wax su génnee, sëñ Bla dafa waxal ne làmmañ balaa la, su waxee wax na lu la dugal, wax na lu la génnee, te lu fi am rek wala lu fi yàq rek làmmañ moo ko yàq. Kon ba tax na dee leen xool ñi ngeen di jox micro. Am na wax yoo nga xamante ni bu ko nit waxee ci micro nga xam ne tegginewul, dagg leen ko, parce que xale yi xamuñu dara. Te am na loo nga xam ne soo ko defee rek da ngay dugal xale wala nga di ko sànq. Presse bari na, ñi ngeen di jox micro bari na, lu fi tàkk genn wàll gi micro yi moo ko taal, loolu moo ko taal, voilà.
Macha Allah. Mais Modou Lo, combat bi gis nañ fa yeneen mara yoo xamante ni du sëñ Massila. Mara yi seen biir dañuy waxante pour ni ñuy liggéeyee combat bi, wala ku nekk da ngay def sa li ngay def?
Non, kenn ku ci nekk ak sa xam-xam rek. Xol yi ñoo ànd dem wuti Yàlla, dajalewaat xol yi may leen. Loolu moo ci nekk. Mboolem koo fa gis rek moroomam jàmm la ko yéene, loolu laa ci xam, ndax ku ci nekk da ngay déggante ak sa moroom. Yaakaar naa ña ma fa gis ñëpp man maa leen mag. Kon am na ci loo nga xamante ni xol yu ànd la.
Kenn ku ci nekk nga daj ci nag loo musta daj ci làmb. Ñoom ñëpp nag koo ci gis daj na ci loo musta daj ci làmb, surtout ma Serigne Cissé, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais Modou Lo bi ñu gis léegi ci deux derniers combats mi ak Modou Lo bi ñu daan gis, ça fait deux, ndax dañ daan gis Modou Lo bu daan taq, Modou Lo boo xamante ni bu musaana bëre sax ba combat bi jeex du tal zibile, lu muy tal mooy for ay gàllaajam. Mais ñu ñëw deux derniers combats yi gis beneen façon Modou Lo, du taq dara, day ñëw ngemb bëreek adversaire am. Lan moo changé ci diggante bi ak Modou Lo, ci lan moo waral lool?
Non, mais xam nga nag mënoo jël roi des arènes, li gën a jafe ci àdduna. Ñu ànd ko stade Léopold Sédar Senghor mu jël ko. Ñëw contre Ama Baldé mu ñëw jël ko. Ñëw contre Boy Niang mu ñëw jël ko. Modou àgg na au sommet. Amatul lu muy perte ci àddunaam. Du dëgg. Te dama am lu ma leen waxoon, man leen Modou dafa ànd ak ay boroomi bopp. Ñun kenn duñu sorxo sorxo. Maanaam soo déggee loolu mooy ci problème mu maturité la. C'est ñun Modou ñoo ko mag. Kon am na ci communication yoo nga xamante ni ñun fëkk du ñu yóbbu. Am na ci loo nga xamante ni ñun dañ koy teg ci yoon. Te kilifa day moytoo juum, parce que boo juumee juumaale ñu bari. Loolu moo ci nekk. Modou def nañ ñetti sorti, suñ borom suturaal ñu ci. Te genn wàll gépp dañ ni woon du nekk roi des arènes. Yàlla suturaal ñu. Man ko mbaam ak Boy Niang personnel maa ko woo téléphone. Ne ko Modou maa man ko Boy Niang dina daan Balla Gaye, mais su ko daanee yéen ñaar yéenay bëre. Mu ne ma ah, fekk muy añ. Ma ne ko di ngeen bëree. Bu daanee Balla Gaye maa man ko sa combat ak moom di ngeen bëree, bu ngeen bëree ba noppi. Bu Boy Niang bëree ak Balla Gaye ba noppi, man ko sa combat ak moom day taxaw. Nii ñu bëree nii noonu laa ko décortiquer. Du kon am na ci loo nga xam ne bon am na foo nga xam ne yegg nañ fa daal, sant nañ ci Yàlla. Ndax yaakaar naa bi jàng jotee dañoo deman jàngi alxuraan, jàng baatin. Kon am na ci loo nga xamante ni maanaam buñ koy wax nit ki c'est Modou du jaxasoog nit koo nga xamante ni yaakaar naa xamul dara. Loolu moom c'est interdit. Kon daanaka yenn yi wala yenn wax yi bu ko nit ñi wax sax xanaa xamoo ay ree dañ lay jàpp. Mais sant nañ ci Yàlla daal. Jël na roi des arènes, daan na daanaat. Dañuy sant Yàlla.
Waaw, ndax loolu mu def am na mbër yu ko deful.
Waa ndimbalum suñu borom la. Ñooñu Yàlla moo leen ci joxul. Ñun Yàlla moo ñu ko séddee. Dañuy ñaan mu gën a yokk rek. La ma waxoon stade Iba Mar Diop, ñaan naa Yàlla Modou bëre ba bàyyi bëre, jël couronne bi jox ko waa Parcelle ñu bëre ko, wala ma ne ko jëlal couronne bi nga jox ko Wulli.
Jox ko Wulli.
Ah waaw.
Wulli mbaa du ko jox Tapha Tine?
Non, Tafa moom nañ ci def code.
Nañ ci def code ci Tafa.
Ci def code.
Macha Allah, mais dañuy ñëw ci combat Modou Lo ak nga xamante ni mooy Boy Niang ba tey. Ñu gis combat bi ni mu demee, Modou dugg Pikine, duggaat fa, duggaat fa, xool ñetti tonnerre yi nga xamante ni ñoo nekk biir Pikine, daanandoo leen. Loolu lan lay def Pikine?
Loolu noonu ndimbalum Yàlla la rek. Modou ay doomi jàmbur dañ ko doon daan. Li mu am ndimbalum Yàlla la, moo ko ko defal. Jagleeg suñu borom la. Yàllaa ne woon day daan waa Pikine yi. Du man manam, ndimbalum Yàlla la. Soo jéemee nag Yàlla dimbali la mu sotti, da ngay bàyyiwaat lépp ci loxo suñu borom. Ndimbalu Yàlla la rek.
Mais ni mu def Pikine, gars yi ne léegi mooy maire Pikine.
Non, yooyu dañuy kii nii rek. Yooyu nañu ay nañu wax luy nañu wax yuy waxu. Di waxu lu rafet. Sport la. Du dëgg, sport la. Tey am na ci yoo nga xamante ni man rafetlu ma sax nit ñi di ko wax daal. Ay maire Pikine, Pikine am na maire, làmb du awgul ci ay maire, làmb ci ay affaire fola ak ree, problème sport la, su jeexee après jeex na. Nit ñi nekk ci leneen. Mais monsieur le maire Pikine yaakaar naa Ablaye Timbo la. Waaw.
Am na solo. Gars yi ne Modou Lo bëri na ak Boy Niang daan ko, bëri ak Ama daan ko. Ñu bëri ne fan la ñuy xaar Modou Lo, ñii ne day bàyyi, ñii ne day continuer. Ku xam sëñ Massi la xam digganteem ak Modou Lo, yan information lañ mën a jox ci loolu?
Non, wax nañ leen ci war a wax man ak moom defagul 3 jours ci tey. Parce que internet laay wax, bu ma waxee àdduna bépp damay dégg. Ñun ñii xool di war a gis ak moom li mu war a waxtaane ak ci waa côté am, suñ ci paree ba boo ba lépp daje, décision bu ñu ci jël bu ànd ak dogal Yàlla dañ ko ci jël. Mais fi mu ne lu la waay wax ci Modou gisu ko. Modou dafa am blessure bu metti bu mu war a faji. Yi ñuy demee lekk fekkele yii nii yëpp Modou yëgu ci dara, talu ko, dafa am blessure bu metti. Boo bu ñëwee fii suba bu soobee suñu borom boo xoolee di nga ko gis. Kon mënagul. Et puis préparer Ama Baldé, préparer Boy Niang, même pas 2 mois.
Est-ce que boo koy wax, est-ce que Modou 2024 mën na ci bërewaat? Parce que non, dafa war a noppalu si dafa war a noppalu. Ñun sax dañoo sonn. Dañu sonn, am na ci loo nga xamante ni duñ ay machine. Duñ ay machine, Yàlla seede na ko. Am na ci loo nga xamante ni mënta nekk daal, parce que vraiment day am loo nga xamante ni même mbër mi su ko bëggee ngir xaalis, na xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam. Ñun ñooy dem, ñun ñooy ñëw, ñun ñooy def lu ne, ñooy dégg lu ne. Te am na ci loo nga xamante ni Muudu, ñun jàmm lañ, jàmm la ñuy ànd ak moom. Yéene wuñ ko defet, yéene wuñu defet. Te am nañu loo nga xamante ni làmb mbirum teylu la. Mbirum teylu la, doo tëb rek jël benn mbir wala nga tëb rek jël kenn. Muudu jëlegul kenn, décidégul kenn. Muudu décidé wul, dañ koy décideel, dañ koy jëlloo. Niñ ko waxee woon ci Boy Niang, bu ñu demee ba noppi ba toog waxtaan, bu ñu xoolee ba noppi, fuñ ko jaarale loo mu jaar fa. Waaw.
Mais bu demee bay def retour am, amateur yu bëri wala nitu làmb yu bëri dañoo ne digganteem ak Tapha Tine mooy combat bi jamono ji.
Non, loolu def ci code.
Ñu def ci code.
Waaw.
Massi la bëgg ta wax ci Tapha Tine Modou Lo.
Ah.
Bëggoo wax ci Tapha Tine Modou Lo de.
Non, loolu dafa mën a dañ ko wallaahi talaguñ ko.
Macha Allah. Ayca, tey boo amoon looy wax waa làmb, lan nga leen?
Non, ñuy xam ne sport folo agréé, làmb du lu ñaaw, làmb du waxante lu ñaaw, du xastente. Tey Boy Niang dañu bokk ay xarit, Ama Baldé dañu bokk ay xarit, Tapha Tine dañu bokk ay xarit, Balla Gaye dañu bokk ay xarit. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xal ñaar. Kon am na ci loo nga xam ni rafetal moo am solo ci àdduna. Maa ngi nuyu ñu teew fii ñëpp ci préparation ngénte. Ñi ngay gis ñëpp samay dëkkandoo lañ. Kii sama géwal la, kii sama jarbaat la, kii sama goro la, ñii samay rak lañ. Tiwaawoon leen jóge. Waaw, xam nga affaire yi mi ngi noonu daal. Ñi ngi sant Yàlla baax a baax.
Mais balaa ngay tàggoo, dañuy ñëw ci sëñ Massila. Ñu bëri dañ koy gis ci làmb, mais sëñ Massila am na leneen loo xamante ni da koy def te du làmb, ndax am na léegi lu ñu wuli dee ci affaire garabu.
Làmb moo ci gën a néew nag, wax dëgg Yàlla, parce que làmb benn temps la. Yàlla seede na ko.
À part làmb, ci lan ngay yëngu?
Non, li may yëngu bari na, den ko décortiquer après baneen kii. Xam nga tey dañoo ñëw ci xew, gis nga teraanga yi, ay nit rek ñoo ko fi indi. Xam nga di ñaan Yàlla mu yegg ci jàmm ak salaam daal, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Vraiment naar kontaan nañ daal.
Ñoo la gën a Am na solo.
kontaan nañ.
Ayca, kilifa gi siyaar mu ngi noonu.
Madoune Mbaye laa tudd.
Madoune Mbaye.
Massila sama xarit la. Massila boo ma dee laaj ci moom dinaa sawar ci moom, ndax la jore maamam. Massila du ko ragal. Massila jàmbaar la ma sa doon, ay maamam yëpp jàmbaar la. Kajoor ga mu dëkk ay lingeer lanu. Massila nag Dakar, Tiwaawan la juddoo, fa la yaroo, fa la fekk baax. Waaye Yàlla dogal mu natt ko mu ñëw Dakar, bokk ci waa kër Limaamul Mahdi yu laay. Waaye sëñ Mourtala Mbàkke ci moom la jébbalu. Sëñ Mourtala nag tabaarakàlla ba mu koy jox wasila na tabaarakàlla ji jayu ko. Waaye Massila dafa nekk nit ku baax, ku bëgg lu baax, nekk koo xamante ne tabaarkalla ku mu xas a jàppanteel, jàppante naa yow te Yàlla rek tax. Gis nga sunu gox bii ñu ne, képp koo xamante ni yaa ngi def safar, Massila indil na la nag, indil na la ndugg maag yi ca war yëpp. Ña cay def burdu sama kalas gi, indil na ma nag, indil na ca war yi ci des yëpp mu indil ko. Lépp lu muy def da koy def te Yàlla tax. Massila jumaa ji miin nañ ko, xam nañu ko ngir lu tax ay teraangaam la fay def. Fekk nañ muy liggéey, ñu liggéey benn liggéey ba liggéey ba taxawee, mu leen laaj la wut leen seen ouvrier ñu jox def début indi jox ma. Massila yëkkati nanu tabaarkàlla jox ko mu def la ca war yëpp ba xol yëpp sedd. Massila Diop tabaaraka am na ku baax nag, mooy soxnaam si tabaarkalla kenn gënu ko. Yaayam mu ngi nii toog ak i bokkam, waaye dañoo bëgg Massila ngir Yàlla. Te Massila Dafa neex a bëgg. Bu fekkee kër goo xamante ne danoo xiif mbaa ñu mar, Massyla jox leen saako ceeb ak diwlin li sa war, kooku danañ ko bëgg.
Kooku danañ ko bëgg. Am na solo papa, am na solo, kontaan.
Tabarkàlla, Yàlla Yàlla doolu sutura. Ngént lii nag ku mën ñëwal.
Waaw, lii moom ku mën ñëwal.
Ngént li ku ko dégg sa ñëwal. Boo ñëwee da nga xam ne ngént nan de.
Macha Allah, am na solo, kontaan nan papa, jërëjëf Badou, ñëwal.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Tey ñu ñëw fekk la fii kër sëñ Massyla Diop, mu war a ngénte suba incha Allah. Sa digganteeg sëñ Massyla ak tey Massyla, la nga ñu mën a wax ci moom?
Ñëw ngeen laaj ma si diggante Massyla, ndax Massyla sama goro la, sama rakk moo jur jabaram. Ba mu takkee sama doom ba tey gisuma si moom benn benn mitit, lu dul lu baax rek ak bëgg ma, bëgg sama doom, di teral sama doom. Waaw, tey jii xam nga ne ku romb gis nag wii, xam nga ne du rey mu dee, reyul mu dee. Ah, du rey mu dee, reyul mu dee de. Teral nag sama doom ba sama xol sedd. Ma koy ñaanal nag moom Massyla Diop mii, lu mu yootu Yàlla na ko jot, Yàlla na doon wërsëgam, Yàlla nañu toog ba mu Amet mii, Amet Diop mii teral leen ak mboolem jullit. Waaw, loolu rek laa ci amoon di ko te di ko ñaanal nag. Sama goro bii dama koy ñaanal ndax man damaa bëgg man may tam ma bëgg ko, ndax yëf itam bëggante la. Wax ja jeex na.
Kenn du doon ndeysaan, kontaan nan. Cheikh bi, ziar nan la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Tey ñu ñëw fii kër sëñ Massyla Diop, fekk la fi mu war a ngénte suba. Tey lan nga ñu mën a wax ci sëñ Massyla Diop?
Waaw, Massyla day sama xarit la, sama nit la. Soo leen ma laajee ci moom dinaa ci sawar a wax, parce que taawam man la ko tuddee. Bon, man ak moom dafa mel ni altine ak talaata. Ba tax na jikkoom, Yàlla mi ko tëgg rekk ko xam. Dañoo ànd ànd bu rafet, mu doon ku gore nag, doon nit ku gore. Ñu jàppante te Yàlla kese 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 tax moom la ñu àndee. Mu doon nit koo xam ne nag lépp lu mu dugg nit ñi dinañ ci sonn, parce que nit bu yaatu xol la, nit ku baax la, nit ku am kóllëre la, nit ku ma jàpp la, jàpp sama famille yëpp. Bon, man dama koy ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu dugg, lim ci sàkku di ko ci wut, Yàlla defal ko ko ba mu romb njortam. Loolu rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Nit ku dal la, nit ku baax la, nit ku yaatu ginnaaw la, ku mën a supporter la. Du ñu réeroo ci dara man ak moom. Lu muy dugg dina ma wax, te su ma nee ko bàyyil mu bàyyi. Même ci sama côté tamit loolu la. Lu may def su ma nee bàyyil ma bàyyi, parce que foofu la ñu yegg man ak moom. Dañu mel ni ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu dugg moo ko xam, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Lépp lu muy sàkku rek di ko wut rek, Yàlla na ko ko Yàlla may ci barki Seydina Mohamed.
Ci lii muy yëngu muy wàllu ñaan, lan la ci mës a def loo xamante ni def na ko mu doon lu la yéem?
Waaw, loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu bu baax, ndax nekk na nit koo xam ni du ñu réeroo. Des fois dafay tëdd, li ci ëpp sax li koy Yàlla di wan guddi la. Dafay tëdd guddi, Yàlla am lu mu ko wan, mu woo ma téléphone, wallahi ne ma nii ak nii ak nii lay am. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu bàyyi, ñu dawal tuuti, loolu am. Parce que li muy ëpp, li muy gis Yàlla di ko ko wan muy am, moo ëpp, moo ëpp. Lépp lu muy dugg Yàlla daf ko koy wan ba pare, mu doog a dugg ci li muy dugg, jël ci engagement. Lépp lu ko leerul du si dugg, parce que nit ku set la. Ah, loolu moom dama koy seede man, ku set la. Waaw, du ñu réeroo ci dara, amul dara lu may wax te gisu ko, te après man gisuma ko. Moo tax lu ma wax rek dama naan teg, xamante nañ, mais suñu dawalee tuuti rek damay gis loolu ni am na. Bon, moom na gën a góorgóorlu rek ci li mu nekk, te xam ne am na cër nag. Am na cër de. Man xam naa ne am na cër te am na cër. Voilà.
Tey ñu ñëw fekk la fii Tëli bu Xonk.
Waaw.
Kër sëñ Massyla. Tey loo ñuy wax ci moom?
Waaw, di wax ci Massyla ne vraiment mënuñu ko fay, parce que ku baax la, ku yaatu la, ku tabe la. Yàlla dafa dogal ñu dëkk ci koñ bi, yàgguñu fi noonu sax, mais depuis ñu dëkk fi ba léegi gis nañ ne lépp loxo mi ngi ci. Mu jëm ci burdu yi, mu jëm ci social yi, mu jëm ci ba ci safar gi nga xam ne dañ koy def fii chaque année.
Kenn mënu ko ci, te sax daf koy def ba pare effacé wu, du bëgg sax ku ko tudd. Moo tax combat yi muy am yëpp, xëy na moom dinay def ñaanam, waaye nit ñi dañu ànd ak moom ci xol, di ko ñaanal ci yéene, ndax bu fekkee nit dafay def ca li muy def, lu mu ca amee bokkaat ko ñi mu dëkkal, vraiment dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu dugg rek Yàlla defal ko ci ndam lu kawe. Bon, di ñaanal tamit gorom bu baax bi muy suñu mama Ba, vraiment moom it mu doon ko yaatu, soxnaam Xadi tamit la même chose, kenn yàqu ci dara. Ba ci keroog rek ndamam lu mujj li bi mu ñëwee, xaalis la ñuy jox ñun ñuy faral toog fii ne def leen nangam, def leen nangam. Vraiment loolu ñu ngi ko ci gërëm bu baax, di ko ci ñaanal, di ñaanal bébé bi, yal na gudd fan, yal na barkeel, yal na am wërsëg, yal na jëriñ askanam yëpp daal, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax.
Am na solo.